Adja, tey jii dañoo ñëw ca lañ ñëwoon démb.
Muy lan?
Ci ay caaxaankat, ay fooy côté xel, ay nit ñu respecté wul seen bopp, ci loo xam ni xam naa Omar tey am na raison. Waaw, dañoo indi woon démb Ndeye Khady Ndiaye Baye Fall.
Waaw.
Ñu ni mooy Rijaal mi doon espionné Ndeye Khady Ndiaye. Mu dend ak moom photo wu ni kii mooy Baye Fall mi doon ñëw di yalwaan sama kër.
Léegi sama xarit la.
Te ma saraxoon ko 1000 francs, léegi sama xarit la. Moo dinañu wan photo bi léegi pour ki seetaan woon émission bi seetaan bañ def ci victime di net. Ba mu paasee téléphone yi di toj. Waaw, téléphone yi di toj. Moo bu kii rek nga daal ñu koy wan su ko bu ñu ko wanee rek nga kii ma téléphone yi toj.
Mi ngi nii.
Waa lii lañ seetaan démb. Waa ji ni ngañ ci wetu Ndeye Khady, moom la ñu wax ni moo nekkoon Rijaal Baye Fall. Kii ku jigéen kii mooy Ndeye Khady ci affaire Sweet Beauté. Ndeke yoo ñoom ñii dañ doon fo. Ba yëfee jàllee téléphone yi toj, ñu ni du moom, gëmuma ko, taxul ba léegi ma gëm ko. Ma ni Assane fexeel ba lijjantil ma numéro ki nga xam ne moom la ni mooy Baye Fall. Baye Fall nag ñu di ko woo, woo naa ko man ba jot ko. Ma ne ko yow lañ gis ci vidéo Ndeye Khady bi, yow yaay Baye Fall. Mu ne ma luy loo kuy kooku? Ma ne ko vidéo Ndeye Khady bi ñu teg sànq ci victime di net, ndax yow yaay kim ci àndal? Mu ne ko da ngaa jaawale. Coupé. Biñ coupé may defaat samay recherche, mu fay téléphone am, kenn mënu koo jot. Léegi dem nañ ba Assane Mesere daf mel ni sax xam na ki vidéo woon Baye Fall, moom moo ko leeral ne ko dañ doon foo. Ndeye Khady moo ne ko kaay fii ñu photo wu ñu vidéo ñu ma wax ne yow yaay Baye Fall, mu nangu ko. Kon benn Baye Fall bi victime la, parce que ba fii may wax ak yow kenn xamul ci lu mu ne, wala man xawma ci lu mu ne. Am na ñu naan sax Baye Fall tiit na moom mécanicien boobu, ba am na ñu naan ko est-ce que duñ la arrêté. Ba sax fii may wax ak yow bu génnee réew mi, Ndeye Khady ki ko vidéo la wala ñun ñi ko tegoon ci lañ bokk. Parce que bi fii may wax ak yow kenn mënu koo jot. Fii may wax ak yow mënu sànq jox naa ko saa mu woo ko, jotuñu ko.
Yow looy wax nii?
Depuis que vidéo tasaaro nii daal la demee. Ki ñu tegoon ab scénario bu ñu monté la, Ndeye Khady def ko ak waa ji ni ko kaay ma vidéo la wax ne yow yaay Baye Fall, ci lañ ko kii ba mu wër àdduna bi. Kon noonu la demee mu waaw.
Waaw, kon di d'abord di la féliciter. Waaw, parce que démb man moom jot naa ci ay nit yu bari, ku nekk ak xalaatam, ku ne ak nu mu ko gisee plateau bi. Même boo xoolee sax ni ñu ko suivre ci YouTube bi, nga xam ne nit ñi bàyyi woon ko xel bu baax a baax.
Si waaw, vidéo bi sax dafa am ay kii.
Ci traitement bi ñu ko traité ak commentaire yu mu jur yu bari. Waaw, léegi nag développement yi nga ci def. Waaw, loolu tax des fois bu ñuy wax journalisme naan ay diplôme ak ay ñoomin seen lii nii, parce que li nga def ni liggéey journaliste la. Maanaam da nga fekk dara nga traité ko mais topp ko.
Waaw.
Ba tey ji nga indil ñu ci leneen. Parce que ñi doon woote ñu bari aussi tamit ñi ngi doon xaar loolu, parce que am na lu leerul ak geste bi ak acte bi ni mu amee jógee ci Ndeye Khady ak man ni mu ko critiqué woon ak yooyu. Tey ji Ndeye Khady génnaat ci yow gëstu yi nga def mooy Baye Fall bi.
Ab mécanicien la.
Ab mécanicien la Bu ñëw foofu du Baye Fall man doon wax ca Sweet Beauté.
bu ñëw foofu, waaw. Déedéet.
Benn personnage la bu nu créé pour ne mooy moom, ñu ne Ndeye Khady da doon simuler quoi.
Waaw.
Waaw. Xam ne des fois li may wax rek démb, maanaam projet bi nekkatul li ñuy fooye, nekkatul loo xam ne, parce que li fi xew dañoo dafa bari, y a tellement de choses yoo xam ne dafa dal ci ay nit, ñi faatu, ñi dugg kaso, ñi exilé, ñi dem, ñi seen der yàqu ci. Ñu dem ba jamono moom setal ko. Loolu tax ma ne woon tollul moom ci jamono yi fo, parce que dama jàpp ni mbir mi du lu ñuy yàkkamti pour ne maa am dëgg wala awma dëgg. Dëgg gi mooy wane boppam. Loolu tax démb ma xaw a liyaar ma ni mars 2021 bokkul ak mars 2024.
2024.
Parce que jamono bu ne buñ ca tolloo mbir mi day wane yeneen yoo xam ne tey jii même ñi ko bëgg buñ ko wanewul sax mooy wane boppam.
ak la
Maanaam mbiru suñu borom da ci am. Mag nag du fo. Waaw, bu doon da doon fo du fo, parce que bu dee ni da doon fooye lii mën na yóbbu xelu nit ñi ci ni nekk de moom nii, nekk de moom nii, nekk lu dara musul sérieux ci moom. Moom tollootul fu muy fooye.
Ok.
Maanaam moom tollootul fu muy fooye. Maanaam démb li ma wax mooy moom dafa jaar ak ay nit foo xam ne tey jii maanaam moom lépp lu mu gis rek war na ci di bàyyi xel. Confiance bu mu am rek nay ànd ak méfiance.
Ci boppam, parce que am na loo xam ne boo ci jaaree génn ji li Souleymane Faye doon way naan nit ki bu ko suñ borom dimbalee da ko war a xam. Ñu ko bu ko suñ borom suturaale da ko war a xam. Mais kon côté boobu rek laa koy delloo ci ni ça peut nous arriver nous tous ñu yor suñu portable di jouer benn jeu.
D'accord.
Mais mënoon na ko jouer ci leneen, mais pas ci affaire u Adji Sarr.
Loolu D'accord.
Parce que tey jii li weddi lii mën na weddi leneen.
D'accord.
Maanaam li weddi lii ni da doon caaxaan, mais bu yàggee ñu jàppee la caaxaankat.
D'accord.
Waaw, te moom am na fu ko nit ñi tegoon foofu, bu mu fa wàcc mukk pour rien au monde.
Aywa.
Lii bu mu ci duggati, bu dee tamit li mu defoon la te tey ko, bu mu ko defati, te xam ne am na fu ko nit ñi teg ba noppi, am fan waratu fa wàcc moom.
D'accord. Macha Allah. Aywa.
Comme li saa wax démb, moom dafa nekk une référence boo xam ne tey jii jigéen bu ne da ko mën a sagoo.
D'accord. Ok, bu xajee rek ma ñëwaat
Waaw, da ko mën a sagoo, mën ko tiitaroo ci jom ak fulla ak li nguur teg ci loxoom yëpp, mu résister ko, taxaw ci procès, am ci fulla ak fayda. Tey jii warul dugg ci lu ñàkk fayda.
D'accord. Bu xajee rek ñu kiyaat ma jigéen mi ngi noonu dem bi mu paasee gëw ma woon sax li Assane wax ba tax na def naa effort bu nekk pour ni ki weddi xabaar bi mooy wax. Ki weddi xabaar bi nii li gën a leer laa leen di defal muy jox leen numéro ki ne ci vidéo bi. Gannaaw bi la ñu jox ab numéro mu woote nañ ba nee ko daal léeg-léeg keroog lañ ko mujjee jot.
Waaw, man nag sooy bu la ma waxoon démb rek laay waxaat, parce que am na moment yoo xam ne buñ ci tolloo dafa am yoo xamante ne ni day nekk priorité. Certes, même bu saa waxee ne démb am na ay ñu ci dee, il faut dossier bi ñu ciy wax, mais jamono ju nekk rek am na loo xamante ne ni moom moo war a xew. Fi ñu toll nii dañu toll ci wàccaayu élection, ñi xaar conseil constitutionnel am nu mu war a taxawee par rapport ak bëgg-bëggu sénégalais yi laay wax, parce que sénégalais yu bëri majorité bi dañu bëgg élection yoo xamante ne ni dafay libre, ku nekk bokk, ba ci Ousmane Sonko mi ci nekk ci kaso bi bokk. Peut-être après loolu mën nañu wax comme ni mu waxee démb, ñi nga xam ne rey nañ leen ak ñi def ñaawteef yeeg ñi ci ñàkk la yépp, après ñu mener des enquêtes yoo xamante ne nii peut-être après mbir yi dina leer. Mais instant bii nii su ñu nekkee di fàttaliwaat yoo xamante ne nii dafa jàll ba noppi, day gën a indi problème, rawatina nag ci koo xamante ne nii moom Ndeye Khady ba léegi yoon bàyyeegu ko, su ma juumul, parce que dañ ko condamné woon. Donc su fekkee dañu la condamné, après nga génnaat di def ay affaires yoo xamante ne nii nit ku la ci gis ku nekk rek mën nga fexewaat sax def ay affaires yoo xamante ni yow doo si bàyyi xel ba yoon mën na ñëwaat ci sa dossier. Parce que biñ ko condamné dañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
D'accord.
Leneen li ma ci seetlu nag mooy waa ji ci jëmmi boppam mënoon na bañ a daw, parce que boo dawee rek dafay mel ni yow da nga def. Peut-être
Non, pas daw na sax, man maa ko mënatul a jot. Man naa amit ma nga këram, mais waa ji waaw, en tout cas nag am na ñu naan daal bi mu jàllee ñu ngi naan mbaa duñ la arrêté.
ah yow yaa ko mënatul jot. Mbaa duñ la arrêté boobu noonu na dimbali boppam, parce que su fekkee ni moom deful waxewul du moom lu tax muy fay téléphone am, na wuyu nit ñi leeral. Peut-être lan Ndeye Khady def ak ka doon vidéo, peut-être moom su joxoon, su la dékkoon, soo ko dékkoon micro mu expliqué, amaana yooyu yëpp doonu si waa ji nekk si moom la woo jotu ko.
Waaw. Waaw, moom laa.
Mais même booy protéger sa bopp.
Bu dee pour rijaal li mu def yoon mun na ko ci topp.
Mais bu dawee yoon gën ko topp di.
Waaw, li mu def
Mais bu demee wuy ji ne man kat sama yoon nekku si, peut-être ñoom ñoo def seeni pexe. Bu boobaa mën na setal boppam, mais soo dawee rek dafay am leneen lu muy nduru.
Ayja, macha allah.
Voilà.
Adja mi ngi noonu. Kon kañ ñëwoon mooy Baye du Baye Fall, ab mécanicien la bu nekk dëkkandoom Ndeye Khady Ndiaye bu demoon ci moom ñu vidéo ko.
waaw. Sooy xam nga Ndeye Khady mbir mi bokk kook moom kese.
Waaw. Waaw.
Lépp ci kër foofu lañu waxoon ni fa la amee. Moom mu am ay problème dugal keneen koo xam dafa am problème président muy Ousmane Sonko. Ñu dem a dem a dem ba leeral lépp ni leer na. Nit ñi xam ne leer na parce que nit ki même boo ko gëmee ci début bi, soo demee ba au fond da ngay boo demee ba ci kanam da ngay xam ne lii mooy loolu. Donc moom mu am mu toog jël bay foo bay faalam, man fu loolu laa mën a wax. Toog ni kii laa joxoon 1000 francs yi, loolu ci yabaate la bokk. Vraiment waaw.
Neen dañ doon kaf.
Non non non, ki am na loo xam ne kenn du ko kafe. Ousmane Sonko du fowul fowul. Lii mu def nii, est-ce que Ousmane Sonko dina def ni loolu damay kaf? Ku yabaate la. Vraiment am na loo xam ne du ko def nit.
Mais Sonko du Ndeye Khady.
Waaw, Ndeye Khady li mu def waru ko woon a def. Am na loo xam ne moom mi ngi ci nit ñi di ko jàppale. Démb dañ ko démb am na noo xam ne ni ñu waxee da ngay sentir ni am na fu ñu ko protégé, mais am na loo xam ne doo nit du fo.
Waaw. D'accord.
Surtout koo xam da ngaa nekk ci yoon nga jël koo xam naan dama ciy fo naan dañ doon scénario luy ndeyu scénario yi. Kon donc am na ñoo xam ne buñ ko xalaatee, am na ñoo xam ne dañoo gàtt xalaat, dañ naan est-ce que lii mu def nii di dañuy xalaat loo xam ne ndax amul.
D'accord.
Am na loo xam ne kenn du ko def.
Macha allah.
Waaw, nit du fo.
Alaaji, ka doon vidéo de wala ka fekke woon mbir ya moo waroon a toog fii tey ñu invité ko. Bañ ko woowee mu ni mënta ñëw sans accord Ndeye Khady ndax dossier bi Ndeye Khady.
Moo tax bi ñu xëyee def nañ effort bu nekk pour jéem koo woo daal, mu ni daal lii daal la mën a teg suñu loxo, waaye fii ak jotul Ndeye Khady mënta ñëw fii. Waaye mbir mi daal ci gàttal ay folo woon.
Waaw, ay folo woon ñu publier ko. Kan moo dañoo filmer publier.
Waaw.
Ku Ndeye Khady moom da ko publier ci page am wala
Loolu lañ bëggoon a xam, bu ñëwoon fii ñoo xam loolu lépp. Ndax vidéo bi moom ci seen portable lañ la newoon.
xoolal. Waaw, ñoom ñoo ko yoroon moom.
Waaw, après jékki-jékki dem ci TikTok beeg YouTube bi.
Waaw, dem ci TikTok beeg YouTube beeg yooyu.
Waaw.
Xam nga loolu mooy li nga xam ni moo garaaw ko. Xam nga pareen saay nit dafa war a xam fu mu ne.
Fi mu ne.
Waaw, waaye ku xamut foo ne moom doo neex a jubbanti, parce que da nit da nga war a xam yaay kan ak fan nga ne, foo toll. Parce que dafa am tolluwaay boo xam ne boo fa tollee dafa am yu bari yoo xam ne bii da nga ko war a privé sa bopp, xam ne bokkook ñu bari ñu nekk ci TikTok, bokkook ñu bari ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Yow da nga nekk personne spéciale fi mu toll nii. Donc nag pareen saay nit ñi duñu xam fu ñu ne. Loolu mooy sabab, parce que bokkut ci ñi war a fo. Dafa am na ñu war a fo, am ñu war a fo. Tey jii loolu keneen mën na ko imiter def ne kii, mais yow jëmmi nit ki boo toogee ne diw a ngi nii, parce que diw moom kenn xamu ko woon, yow yaa ko saraxoon, yow yaa si xorom. Boo nee diw a ngi nii, nit ñi dañ ñaan kii diw. Li lay wan ne la xamuñu gravité bi, parce que gis nga téléphone yi dina sànk ñu bari, parce que am na ñu bari dañu xamul gravité li ñuy def, parce que ki ñu doon filmer moom it xamut, parce que loolu waroon na wax tak ne ko arrête.
Waaw. Non, waa ji moom xam na mbiru Sweet Beauté.
Waaw, comprendre nga, parce que li mu koy wax ne war na ko wax ne ko arrête sa soxna, lii moom buñ ko café, lii moom il faut arrêter.
Baye Fall bi mécanicien bi dofut.
Bu boobaa du ko publier peut-être, mais le fait que moom it mu noppi, loolu erreur la. Comprendre ba ci kii filmer sax mën na wax ne ah yéen li ngeen di wax ne lii moom noonu bu leen jëm ci sens bi, parce que dafa am loo xamante ni bii tey waruñu ko café, parce que am na lu ñu war a café, am lu ñu war sa café.
Sensible vraiment
Wa ilaa bu amee ñeneen ñu koy café, ñeneen la war a doon, mais ay acteurs yu interprète, mais pas yow mi nga xam yaa dund mbir mi nga bëgg ñëw di ñu xamal ba noppi naan damay kaf.
pour le moom
Looy def damay kaf baaxut, kaf baaxut. Am na loo xam ne kenn du ko kafe, parce que démb non ki nangoo jouer rôle bi waru
Ok. Kon ki nangoo jouer rôle bi lu ne mënoon na ko cee fekk.
ñoom ñu koy
ko nangoo jouer quoi. Peut-être ñàkk xamam moo tax mu nangu ko quoi, parce que tamit am na loo xamante ni bi bu fekkee ne nit ki xamul, waaw loolu mooy
Alaaji, fii réew mi toll nii, ku mel ni mécanicien bi war naa umpale la xewoon Sweet Beauté.
ah non xam na li xew, mais c'est que ñàkk xam,
mais Ndeye Khady tamit moom mi ko Ndeye Khady moom it waroon naa def lii.
Mooy acte
Ah
Moom Ndeye Khady waroon naa def lii.
ñàkk xam quoi, xamuñu gravité bi quoi,
bi mun nañ bañ a xam ni
ah ok, waaw.
acte bi ñu def quoi, le fait
xamuñu ko quoi maanaam.
Mais téléphone am bi mu fay da koy gën a dugal rek.
que toog
Non mais xam nga loolu ne mën na nekk ni bon yooyu yeneen kilo quoi, mais bon yaakaar naa ni daal mën na ci bañ a
non
Fobee non waruñu ko woon a def.
am jafe-jafe, mais daal lii moom kenn du ko kafe quoi, parce que dama leen doon dañ doon fo.
Fobee kenn ko kafe
Loolu daf may rappeler rek ndaw si biñ ko enregistré mu naan dama doon fo, xam nga
Ndaw san ah kële waaw,
Adji Sarr.
xam nga ba mu demee ñu ne daf ne dama doon fo.
kële waaw, kële waaw. Dama doon seetlu sëriñam.
Nañu bàyyi fo yooyu quoi, mbir mi kenn fowu fi, dañoo nekk ci lu sérieux, nekk ci am réew, am na loo xamante ni nit ñi war nañu xam lu ñu fay lu ñu fay, parce que peut-être li tax mu def loolu, nañ bàyyi tamit di chercher ay vie de trop pour bëgg a booster, def buzz, affaire yooyu kaañ
fo baaxul.
Waaw.
def buzz, comprendre nga, yooyu nañ ko moytu, parce que pareen saay vie yooyu la ñuy topp ba dugal seen bopp ci guuta yoo xamante ni bi musiba la.
Waaw.
Xam nga tey jii pareen saay ngay wax dara, saa yoo mësaana wax nit ñi di la suivre di la kii, nga jekki-jekki peut-être mu nekk chute libre, nit ñaa ngi gën a focaliser wu ci leneen, nga ne naa indiwaat lii tamit pour def buzz, parce que loolu rek la mbir mi di
Ba pare fo
Waaw, xam nga man tey lii Ndeye Khady def, bu ko keneen defoon, man du ma ko dëggal, damay teey.
signifier quoi. Waaw waaw
Mais le fait que Ndeye Khady musuma koo
waaw, moom jëmmi boppam mu
danga koo dëggal.
xam ci wax ay caaxaan.
wax ne man la.
Waaw, danga
Waaw, xam nga
Su ma gisee mu ni Baye Fall ngi nii, dama naan dëgg la.
koo dëggal, danga koo dëggal.
danga naan moom la.
Voilà, danga ni
Waaw, parce
Waaw
moom la parce que loolu la wax.
que xaw ma ko woon ci caaxaan depuis que procès bi commencé.
Ba pare yore 1000 francs,
Waaw.
waaw,
ba pare yore 1000 francs
Te aussi xamoo Baye Fall.
xam nga
Baye Fall bet ni moom itam ni ngañ ñi moom itam
ni ngañ waxul dara moom it.
waaw, xam nga yow xamoo xamaanoo mu cautionné ko loolu te wër na dëkk bi yëpp, parce que
Vraiment
wër na fépp.
avant nga ko xamante ni bi yaa ngi koy jël, man maa ngi koy gis ñu ngi koy partage, ñu ngi partagé loolu fu ne.
heureusement que ni leeral nga.
Tout le monde dañu yaakaaroon ni kii la, waa ji moom la, peut-être
Vraiment.
non du loolu.
xam naa loolu moo tax am na loo xam ne kenn du
Xam nga sax la gravité bi xam fu mu ne yow
Am
ko fooy
da nga def 2 ans ñëpp am personnage bi la jox.
na loo xam ne kenn ko kii
waaw.
Mooy yow ku dëggu nga, ku constant nga, dem ba man mii mos naa def benn chronique Ndeye Khady rek laa ko jagleel, maanaam ci ni mu defee te mu jafe suñu dëkk.
ba pare am cofeel ci yow. Démb it moom nga wax.
Léegi yow boo demee ba benn jamono nga mun da doon kaf, man loolu laa jàpp, mais ñëpp du nga ko jàppee kaf.
Maanaam dafa kat nit du foy kàddoom bi nga crédibilité dafa
Si.
Waaw.
Cheikh Bara daf ma ko mus a wax. Mu ne Omar di nga crédibilité di nga boo ko dafa jafee tabax ak personnalité ba, mais boo ko tabaxee ba mu taxaw, mu ne bu la dara jaral nga toj ko.
Jeex na. Ayca. Macha allah. Aywa.
Waaw.
Waaw, parce que ne dafa jafe nit
Jeex na.
Macha allah.
am personnalité bu toll noonu.
Aywa.
Kon mun na am waaw da doon
Lendemain.
Kon lii la ñu indi woon, xam naa Ndeye Khady bu fekkee mën nañu koo may ba léegi daal, man dàquma ñu invité ko wala ñu dem seeti ko, parce que victime yi ne noonu lay doxee.
kaf rek.
Ñoom ñett daal fii ak lundi bëgg naa ci am kenn, moom ndaw si ko doon filmer, moom Baye Fall mécanicien bi noonu, am nañu ku fekke woon ñi ki ko doon filmer, mais en tout cas daal
Ah, jigéen ko filmé.
Non, comme ñii kañ comme dañ doon kaf duñu wax.
Bu leen bu ci dugg waay.
Ñii kañ boo leen wooyee non ñoom ñoo bëgg mu leer.
jaruñu ñëwaat,
Ñoom tamit
duñ bëgg mu leer
Waaw, bu leen jël.
Non,
Déedéet.
lëndëm.
na bàyyi réseaux sociaux yi,
Waaw, na ko
ñoom loolu la ñuy bëgg di fi
na
bàyyi, waaw.
mu toll
toppatoo bébéem ak këram ak yooyu.
Merci, voilà.
Aywa, kon ñu joxante dig daje rek.
nañ moytu réseaux sociaux ak ay vues, c'est pas bien.
Kon ba kii ñu ñëw ci ka yoroon paaka bay jàngale, mooy ki ma waroon indi tey, moo waroon ñëw fii.
Ah, d'accord.
Ka yoroon paaka bay jàngale, ka doon jàngal gone ko yor paaka bi ca terrasse ba. Waaw, ñu ngi gërëm élément Bart ci compte TikTok am lañ ko jëlee.
Waaw, kon ba suba incha allahu rabbi. Ah, d'accord.